Leen di nuyu, di leen fay, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Maanaam man damay wax li ma Oustaz Makhtar Sarr defal ginnaaw Yàlla ak yoneen moom fi ma agsi nii tey, ginnaaw Yàlla ak moom la. Parce que baaba meloon na xale boo xam ne du daan dégg waa kër, ku wax mbéj fee, toj butéel, xeex kee, bàyyante ne ku lu jàppante, lu ma neex def. Maa fa nekkoon góor daal. Sama papa da daan voyage, du daan nekk si kër gi. Suba ba ngoon maa fay nekk, kër gi yëpp jigéen la, muy maam, bàjjen, ku wax ma dóor, génn sànni loxo. Daanaka maam sàcc ak tux ak yooyu noonu daal laa deful, waaye lépp xeetu waaw. Tey bu ma demee ba waaw, sama yaay sonn si lool, gis naa si yow tam nga sonn si lool. Waaw, lépp bëgg ma baax. Tey gis naa si lu bari, changement bu bari. Ba bi ma demee ni Tabaski, gis sama morom ñu ma daan àndal, maanaam xeetu bandi yi, ma maa nekkoon seen leader daal, comme maa leen jiite woon. Léegi boo gisee gaañ comme rasu xaj instant yi peut non. Dama si saa si laa woowaat sama yaay di ko gërëm. Ma ne du woon naa la ko naa wax woo wax ak yow, waaye booba jot ma woon sa numéro. Instant yi moom ni ma mel moom, alhamdulilahi rabbil alamin. Sama waa kër kontaan nañ ci man, sama yaay kontaan na ci man. Ba bu ma demee nii sax, bala ma doon ñëw, bu ñu ne xaw ma ginnaaw suba laa ñëw, waxtaan neen si, mu gërëm ma, ne ma kontaan na ci man. Même sama pap ñu ma fogewuñ ci lii, fogewuñ ma naa mel nii daal, xalaatuñ woon lii si man. Parce que jamono bi ma fay nekk, sama yaay chaque jour nit woo sa doom bi, sa doom bi lii, doomi diw lii, doomi diw lee. Ba kër bu ma nekkoon sax, waaw, yow doo baax lañ ma daan wax, yow doo baax. Sama yaay wax boobu noonu naqari ko lool. Ba tey jii bu ma demee foofu noonu, bu ma leen demee seeti, gëmewuñ ko daal, dañ maa ne non, kii du kii, du kii, kii du baax. Dama ne bu ma demee bëggoon comme lii sarga, comme lii nii bi surprise bi yàggoon naa ko bëgg a def, waaye dama amuloon, dama mënul wax comme naka laa koy defee ak fan laa koy defee ak kañ laa koy defee. Ma ne tey jii Tata Fa Ndaw jox ñu idée boobu noonu, ma ne tey li ma yàggoon a jëm ci foo ma wax ko tey. Moo tax tey maa lay gërëm, di la sant, di la ñaanal fan bu gudd, wér gu yaram, lamañ ak balaa. Li nga bëgg yal na la ko Yàlla may. Li nga def ci man nii yal na la ko Yàlla fay. Yal na la Yàlla fay yiw. Barki Seydina Muhammad. Li ma bëgg a wax yëpp nag, buñ koy wax moom duñ fi jógee. Daa ma daan leen fi sama yeneen morom. Merci.
Kontaan nañ ci yow lool, kontaan nañ ci yow. Chaque jour ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi naan ba màndi. Oustaz bu dóoree bu baax nga woo oustaz daani, nga woo oustaz daani wàññi dóori, wàññi dóori. Loolu lépp bëgg pour ñu góorgóorlu jàng. Ñu lay sant bu baax, di la ñaanal gudd fan ak wér ak wér gu yaram. Yal na Yàlla sàmm daara ji, daara ji yàlla na jëm kaw, yàlla na jëm kanam, yàlla na dem ba yokk.
Amiin.
Daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maaleykum salaam.
Am
Xaar xaar ma jege.
Tey li ma bëgg a wax, am na seen kër. Man ma nekkoon taxawaay rek laa doon def. Sama yaay ñu dem ba ñu li ma wax ne Paa Matar moo tax, li ma wax ne Paa Matar moo baaxal. Taxawaay rek laa doon def suñu kër. Léegi bu ma ñëw ba fii, changé naa. Agent yi doo toog suba ba ngoon doo ma dugg suñu kër, damay taxawaay rek. Léegi bu ma demee ba léegi maa ngi changé naa, sama yëpp na ma ko wax. Léegi ma ñëw fii, Paa Matar jàpp ma comme ku ma lii, jàpp ma comme doomam. Léegi ñoom tàppandoo yëpp jàpp ma comme ku bokk ci kër gi. Léegi li may am na sa fay daal, maa ngi sant di gërëm. Yal na Yàlla fay gudd ak fan bi.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na daal jëm kaw.
Amiin.
Si barke Seydina.
Amiin, amiin.
Xam naa ñeneen ñi moom dañuy rus a wax comme maa si moom Pape daal. Waaye fi lañ ko mën a Yemale daal. Kon li ñuy am pour wax la rek, ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd, wér gu yaram. Li nga def ci moom, li nga def ci ñun moom, macha Allah, alhamdulilah. Yal na Yàlla guddal sa fan. Li nga bëgg a yëg, yal na la ko Yàlla yëgal. Barke Seydina Muhammad.
Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Maa ngi sant di leen gërëm. Baza, maa ngi sant di leen gërëm daal. Nekkoon yaa imam Dame. Ak bi kenn dox ba Aziz laa doon Aziz. Waaye yéen a baax moo tax ma xam Alxuraan.
Lan lañ doon wax?
Ñëpp Aziz.
Nee na heure bi bu dul woon yàgg daam.
Moo tax suñu dëkk sax mu nga ñu woowee. Waaye ay imam Dame yéen a tax ma baax xam Alxuraan. Daan ma julli suñu kër sax ay football julli seytaane mooy jey du ma julli daal. Yéen a tax ma bëgg julli, bëgg islam. Ndax maa ngi sant di leen gërëm. Yàlla na gudd fan ak wér gu yaram. Dañ dund ba màgg comme mel ne yow.
Amiin, amiin.
Barke si yow.
Mbay.
C'est bon, c'est bon.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Am na ñu seen.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di delloo sargal bi ma nit maa ngi leen di sargal seen sargalu bopp. Di wax rek ñi seetaan ne leen dama nekkoon di dallu, xale yi ñëw léegi fekk ma fii ci salle bi ne dañ may sargalaat ñoom it seen sargal, ndax démb la woon sargal ba fële ca Parcelle, soppe Zeyna Fall yi doon ko def ci njiital Mam Fatou Mbeng. Ki nga xam ne moo njëkk a wax di Baaba, moom moo wax ne fële la ko bëggoon a waxee, waaye xëy na amuloon occasion, mu ne na wax seen yaayu daara yi fi nekk nañ ma wax ne dañoo bëgg ñoom it ñëw wax li nga xam ne ñoom lañ bëgg a wax. Alhamdulilah nag bi nga xamee ne am na loo xam ne dégg naa ko ci seeni kàddu, ñu am ci mbégte lool. Mën naa jël rek exemple ci moom mii di Baaba. Ay jamono dégg ngeen ma daan wax ki nga xam ne indi woon nañ ko ci daara ji te mu doon jéem ne day delluwaat ci seen dëkk. Ma leen doon wax ci réew yi nu jege fa la dëkk, mooy ki ngeen dégg nii mu doon njëkk a wax. Bi mu demee wala bi muy bëgg a dellu, yëgagul woon wala xamagul woon liñ ko bëggaloon ba indi ko fii ci daara ji. Waaye bi mu ñëwaatee ba def fi diir, ci biir li mu wax nii léegi ci laa yégee ne kon yëgal na boppam, xam lan lañ ko bëggaloon. Dégg ngeen ni mu ko waxee, duma ci delluwaat. Koo xam ne seen kër ku mos a wax nga dal ci kawam, yuuxu ko, saaga ko. Loolu anam la goo xam ne nii ndaw lu ko màggee li nga bëgg ci àdduna mën nga ko bañ a am. Kon bu demee tey ba yëg ne delluwaat na fa tabaski, tabaski gi waxoon naa leen ko ne moo demal boppam, moo dellusiwaatal boppam. Bi mu demee li mu njëkk a seetlu mooy ñamu daan àndal, nga xam ne mën naa ne ñu réer lañu, ñoo xam ne ci seen biir la bokkoon. Waaye ba mu demee anam gëm leen gisee bëggul moom anam googu noonu le mu dellu ci. Ba tax na ay mbokkam yépp bi mu demee ñu jaaxle ci ni ko Yàlla soppeek ni mu ko wëññee. Ah, loolu nag dañuy delluwaat ñoom sargal leen ci, teg ko ci turam ak turu Mouhamed Ndiaye bi, ndax bu ñu leen di bëggal lu baax lu mel nii rek lañ bëgg ci ñoom. Tey lii ndoorte la, xëy na dañuy ñaan Yàlla ñu dem a dem a dem ba ñoom ñépp ñu leen di defal cérémonie, ñu ne mokkal nañu alxuraan, li ñu war a jàng ci seen wàllu diine xam nañu ko, ñu leen di delluwaat ci seeni mbokk. Ñu dellu ci seeni mbokk, yëg ne seeni mbokk fañ leen yóbbu woon kat lu baax lañ fa jëlee, yar lañ fa jëlee, xam-xam lañ fa jëlee. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Kon daal ci tënk, ñu sant seen yaayu daara yi tamit, ñi nga xam ne ñooy jàppalanteeg ñun ci daara ji, muy sunuy soxna, muy jànq yi ci kër gi ak ñépp ñi nga xam ne ñuy ustaas bi, ustaas kan Ana Oustaz Kan mi ngi ci, dafa jàpp, d'accord. Ñu sant leen ñoom ñëpp, gërëm leen, ñaan Yàlla mu yokk barke. Defee ngeen doolee góorgóorlu rek, ngeen doolee góorgóorlu. Démb la ngeen gis fee yëpp, yéen lañ ko doon defal, du man, mais yéen lañ ko doon defal. Ndax bu ñu waxee Makhtar Sarr ne daara Makhtar Sarr, muy daara jii di daara da baax, yéen a tax ak seen morom yi fi nekkul, yéen lañ ko doon defal, mais du man. Li tax ñu leen koy defal nag mooy pour ngeen góorgóorlu. Gis ngeen ne ñi ngi jéem, ngeen di bañ a xiif, ngeen di bañ a mar. Léeg-léeg mu diis, waaye lële am na la démb pour ñu jàppale ñu mu gën a woyof. Te newoon naa leen du lekk ak naan ak tëdd nelaw moo leen fi indi, mais jàng ak yar ak i teggin moo leen fi indi. Yàgg naa leen ko wax. Léegi nag ñi ci biti buñ demee ba intéressé wu ci yéen, ba di leen bàyyi xel, bëgg ngeen am yar, bëgg ngeen am teggin, da ngeen a war a góorgóorlu. Seen tenue yi ngeen sol ni defuma ci benn dërëm. Seen benn baayu daara bu nekk ci Amérique, Mouhamad Lamine Dieng, yéen ñëpp seeni tenue moo leen ko changé waatal. Te loolu avant événement bi la, yàggul ci la ma yónnee xaalis bu takku ne seen tenue yëpp nañ ko changé. Léegi loolu nag buñ leen koy defal, defaluñ leen ko ngir da ngeen a sant benn sant, waaye dañ leen koy defal ngir bëgg ngeen góorgóorlu, bëgg ngeen jàng bu baax a baax a baax. Wax naa leen, yàgg naa leen a nettali man sama histoire, man mi nga xam ne maay seen baayu daara. Yàgg naa leen ko nettali ne leen man li ngeen am yéen comme sens awuma ko woon. Man ba may jàng nekk ca daara ja ca Kaolack, dama naan gàddu sama pot dem di yalwaani. Yàgg naa leen ko nettali. Damay sol yére yu tilim, damay mel melokaan comme ni ñi xale yi taalibe yi ngeen di gis léeg-léeg ñu fiy faral di jaar, ngañ leen di gis yéen ni ñu mel. Noonu laa daan mel. Dama daan gàddu sama bidon dem ca robinet ba rooti ndox mi ñu war a jàppee wala ñu war koo sangoo te bis yee ñuy sangu, ñoo daan gàddu dem rooti, dañ daan soq. Yéen fii lal ngeen di tëdd, ci seeni lal ngeen di tëdd, ventilo tiim leen di leen upp. Yàgg naa leen ko nettali ne ñun amuñu ko woon. Ñun ci mbaar lañ daan tëdd, ci saaku ceeb bu jeex lañuy xotti lal ko ci suuf tëdd ci. Léegi nag loolu bu fekkee am na dara lu mu jur comme barke, bokk na ci mooy yéen sens bi ngeen am. Saaku yooyu ma daan tëdd ca daara ja moo leen jural yéen seen lal yi ngeen di tëdd fii, ventilo tiim leen di leen upp. Wax naa leen bu nawet jotaan ba mu taw, ñun daawunu jàng wala daawuñu am fuñ tëdd sax lay wax, ndax ci mbaar la ñuy fanaan. Bu tawee dañuy jóg taxaw. Xëy na kër ga benn néegu seng wala fenn fu seng am moo fa nekkoon, mooy sëñ bi fi mu nekkoon foofu moo amoon côté bu ci am seng. Ña ca mën a xaj foofu lañ daan dem xaj-xaj loo fa ba taw ba weesu. Yéen tey muy taw ak mu ñàkk taw seen yoon nekku ci, ndax nekku leen ci néeg buy senn, nekku leen fu leen di yàqal seeni nelaw buy taw. Kon ngeen doolee góorgóorlu bu baax, baaba doolee góorgóorlu. Gannaaw gisal nga sa bopp ne daara ji sa njëriñ la, nga sant ci say waajur te sa waajur sant la ci, ndax say waajur lañ la bëggaloon ci jamono ya ngay nekk ca fa nga nekkoon, muy Gàmbi, mën nañ ko tudd. Bañ lay bëggal lañ lay bëggal xamoo ko woon. Man wax naa ne bañ may njëkk a yóbbu ci daara, kii toog nii sama mag la, jay na ba ñing, événement bee tax mu ñëw fi. Suñu kër ca fa ñu nekkoon ca Saalum, ca ña daan togg lu neex, sama yaay dafa yoroon restaurant. Defe naa ku yor restaurant di jaay am nga loo jox sa njaboot. Waaye fa la ñu jëlee indi ñu ci daara ja. Maa ngi rappelé wu benn subateel dama toog ne man est-ce que du sama parent dafa ma bañ, ndax nu ma mën a jógee ci lal yu nooy yële ak lekk gu neex gee, ñu jël ma naan ñi ngi may indi fii nii may tëdd ci ay saaku yooyu di ma màtt fu nekk Kaolack ak yooyu ni mu baree. Dinaa nettali benn anecdote bu xoromu ne biñ may indi ci daara ji, sama yaay daf ma doon defaral karité. Karité yooyu mu daan togg di ko booleeg
Nag parfum.
Parfum ak yooyu.
Defar ko ba mu neex.
Defar ko ba mu neex. Ah, bi ma ñëwee ci daara ji première guddi yooyu sonal ma lool, ma nelaw nelaw mënuma nelaw.
Ma jóg dem ci saak bi, génne bouteille, génne potu karité bi, jàpp pot bi, naaxoo ko diw ba sama yaram bi yëpp tooy, ne léegi mooy tax yooyu du ma màtt. Ma génn, bi ma génnee lampe gaz yooyu lañ doon taal, sëñ beeg ñëpp ñi ngi toog, ñu gis ma ak sama niiraay, ñu ne ma: "Waa, lii lu xew?" Man leen: "Yooyu la, yooyu." Waaye loolu yëpp dañ koy fàttali ko ànd ak mbégte, ànd ak kontante, tabaarakallaahu. Ah, bi ñu demee ba nekk fa ba comme lii ngeen gis nii la ñu yëg suñ bopp, ñu dem ba daara ja gënal ñu suñu kër. Biñ demee ba jóge fa ci lañ yëg ne lii lañ ñu bëggaloon ci lu baax. Waaw, lii lañ ñu bëggaloon ci lu baax. Kon yéen it ngeen doolee góorgóorlu, ngeen doolee góorgóorlu. Lu ngeen jàng doyul, lu ngeen yaru doyul, lu ngeen dégg ndigal doyul. Téyewuñ leen fi ngir xañ leen seen liberté. Bañuñu ngeen génn ci kër gi ñuy tëj bunt yi ngir xañ leen liberté, mais dañ leen fee téye ngir bëgg ngeen baax. Te loolu noonu la, dana am lu ngeen ci xam, mais la ci gën a rëy du ngeen ko xamagum fekk génn leen ci. Yal na Yàlla defal leen barke, yal na Yàlla dolli sutura. Aywa, ngeen bokk jàngandoo Fatiha, Ayatul Kursi, xul wa falaxi, naasi, ñu ñaan. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim.
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
أعوذ بالله من
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Amiin.